Naka nga gisee jouru samedi keroog le 10, ñenn ñi nga xamante ne ñenn ñi dañ leen di woowee ay patriotes, ñoom ñoo jóg engagé wu ni dañuy annuler soirée bi waroon am foofu?
Xanaa xam nga yabaate ak ñàkk a xam seen droit, ñàkk a xam seen bopp moo tax ñu def li ñuy def. Te ay cinq lañ xaw ma six.
Non, bari woon nañ de.
Non, bari bi dee ko dégg rek. Ah, am na ñoo xam ne dañuy woote patriote, xaw ma patriote la ñoo xaw ma patriote te duñ ko doon. Lii rek tax na ñoom amu ah lii ku mënta toj Dôme de Paris avec ça nga bëgg a yow nii da ngeen di ñëw palais pour toj palais. Xam nga nit ñi dama bëgg nit ñi intelligent, nit ñi yeewu ak xel.
Kan moo wax de toj palais?
Booy ne dañuy dem palais leen jubal si te seen toj jub xam fu mu yem: Pikine, Yoof, Caaroy, Mbaaw, Kër Massar. Mosoo ki ñu toj ba dugg Dakar, da nga ko mos a gis ñu toj Dakar. Nit ñi nañu yeewu, xale yi sax laa yeewu, xale yi laa yërëm parce que xale yi ci gaañu ñoom laa yërëm ak seen yaay yi. Ñi naan xale yi xeexal te duñ xeex. Mosoo gis mag dee ci affaire pétrole yi, xaw ma lu nga koy xeex patriote xaw ma. Da ngaa mës a gis ñu ne rey nañ mag bi? Da nga ko mës a gis? Ay innocent lañ ci rey, ay xale yu ndaw, ay xale yu tuuti, xale yi xamuñu dara. Xale li ñuy sànni sax déjà xamuñu ko. Ñu nekk bitim réew, xanaa xamoo pendant Molotov, xaw ma Molotov, xaw ma bitim réew la ëppee. Te xale yi fa lañ ko gisee ba defar ko Sénégal ba di ko sànni muy tàkk. La moo tax sànni ñu ko Dôme de Paris bi? Te ñoom ñooy influence xale yi, ñooy nekk Europe te seen téléphone naan xale yi dem leen fii tàkk na, dina toj kër gi. Te buñ demee, barki salaatul fatiha, bu ñu waxee ñeenti moo seen kër la ñuy tëdd, ñu defal leen gingembre wala ñu defal ay pasta, ñu tëdd nelaw fa, coupé nañ seen téléphone. Souvent ñu defaat la même chose. Xale yi nekk Sénégal di rayante, di dóorante, te ñi naan di wax xeex la, xeexuñu. Ndax moo tax xeexuñu quelque soirée waale bi?
D'accord, yow lan nga jàpp ni moom moo taxoon ñu waroon dem tas loolu?
Yabaate rek, du leen lu du yabaate. Xam nga ni yabaate du dara ci àdduna lu du yabaate. Li war a am day am, suñu borom lu war a am, Yàlla bu ne am na day am, day ci àddina. Mais en plus waaye ji ko tëgg daa am ful la, kis ma daa am ful la, waaye tamit daa am ful la. Ñaar ñooñu laa xam ne seen ful la, boo seen ful la, ful la lay doxee parce que yëfi jàmbur la. Waaye moomu ko dañ ko koo tëggaloo, daa war a tëgg. La moo tax fubalkat yi di fubal, waykat yi di way, simbkat yi di simb. La moo tax Waly bu jëlee micro ñu ne non non warut a way. Pour lan loolu? Na nit ñi bàyyi li ñuy def fay.
D'accord.
Dros pas dros te dëkk bi day gën a metti parce que xale yi dañoo jógtee loo xam ne fii marathon bi ñu génn, te marathon bi pour mu taal dafa yomb. Xale yi dañ cee jógtee lool lool.
Lan mooy monotone?
Affaire boobu ñuy def te ñu koy sànni muy tàkk, xaw ma cocktail molotov, xaw ma nu mu tudd.
D'accord.
Xale yi léegi dañ koy sànni normal muy tàkk normal.
D'accord.
Te na nit dëkk nit ah dros.
D'accord, léegi ci loolu.
Waaw.
Kon yow manifestation yi nga gisoon fan yi réew mi di ko def, ci contexte bi ñu ko defee, yow naka nga ko doon, c'est-à-dire boo ko doon décrire pour wax ni carrément lii nii la war a mel, nan lañ ko war a defee?
Waaw. Parce que xale yi Sonko taxul ñuy xeex. Xale Sonko taxul ñuy xeex de.
Sonko.
Bi lay taxul xale yi di xeex.
Mais Sonko moo tax ñu génn ci mbedd.
Xaaral ma dimbali la rek, dañuy profité ay sàcce ci ëpp.
Sonko moo tax ñu génn.
Doros ay sàcce ci ëpp, sa ay sàcce ci ëpp. La ma tax toj ñu bitigu Pël Fuuta yi? Ah, da ngaa ñu ne toj nañ bitigu Pël Fuuta bii. Da ngaa mas a ñu ne toj nañ méga bi sa toj nañ ko. Auchan lu ciblé bitig yuy jaay téléphone ak bitig yuy jaay or, loolu lay toj ci ñoom, loolu lay toj ci àdduna: bitig buy jaay or, bitig buy jaay téléphone. Xale yi ci loolu lay toj. Sàcc moo ci rax. Xale yi dafa am ay sàcc yoo xam dañ ciy raxaale. Tey bu dara amul woon, Auchan amul woon, bitig yu cher téléphone amul woon, barki Yàlla du ñu génn xeex.
Mais ñi sàcc bokkul ak ñi nga xam dañu wàcc ne dañuy manifester.
Non, bokkul. Xam nga bu manifester dafa yomb, da nga war a taxaw takk sa rouge, taxaw def nii, ñu ne kii am na lu ko metti. Mais li xale yi dafa jur ay bal la ñu yor, ay pistolet, ñu yor ay xeer. Loolu pour yàq ko tax a jóg, yàq leen tax a jóg, yàq moo leen tax a jóg. Xale yi ñëwuñu xaw ñëwuñu pour manifester wu dara, yàq. Te kii di manifester mi këram tëdd, xale yi ndaw yaa ciy dee, seen yaay ñàkk. Léegi yow boo nekkee sa kër nga nekk
Kon yow da nga bëgg a wax yow bokkoo woon ci ñi génnoon ci mbedd bi di kaas ni réew mi dafa metti?
Non. Réew bi ba
Déglu, déglul, di kaas naan réew mi dafa metti, Sonko kenn waru ko tëj, Macky Sall du am troisième mandat, bokkoo woon ci ñooñu?
Man leen daal laa xam ne réew mi ku benn metti la metti pas doros. Réew mi méttul ci yow.
Dañuy waxtaan sérieusement.
Non, man damay poser question.
Kuy liggéey, waaye exemple boo liggéey, xam nga boo liggéey, réew mi mënu métti ci yow.
Man damay poser question.
Man mii di wax waxi dof, Yàlla ngi ma ciy suturaal, moo tax gisuma réew mu métti ci man. Man waxi dof laay wax, man ñaanuma kenn, waxi dof laay wax. Ku ma ci may xam nga ni samay liggéey nga ma fekk, ci waxi dof nga ma fekk, damay liggéey. Man du ma kenn tey bu doon marché sama biir nekk du ma génn, xam naa ne mi méttiwul ci man.
Lu tax méttiwul ci yow?
Parce que man maa ngi sant suñu borom doros, maa ngi waxi dof. Man su ma yeewoo jox sama yaay mu lekk, jox ñi ma xam mu lekk rek, méttiwul ci man, te maa ngi sant suñu borom.
Mais yow sa situation bokkut ak situation ki nga xam ne moom marchand ambulant la, moom day xëy suba teel yor benn, xaaral rek, day xëy suba teel yor benn bijou.
Déedéet. Kon al mouchoir, s'il te plaît. Tey may la mouchoir, waaw.
Bijou bi mu yore 100 francs lay jar, bénéfice bi mu ci am 25 francs lay doon.
Waaw, moo jënd njëgu 100 francs, boo jëndee njëgu 5000 am bénéfice njëgu 5000.
Bokkut ak kooku.
Ku nekk de ñoom ñooy Yàlla suñu borom dafa maye te wutale.
Mais amul njëgu cinq, amul bénéfice somme 5000 francs bu mu jëndee lool.
Yàlla moo bindee noonu bindam. Xanaa ñoom dana war a kaas Yàlla, parce que Yàllaay bindee. Loo am tey suñu borom la ko may. Trop Yàllaay maye. Macky Sall jëlu xaalisam bi di ko sànni ci mbedd bi, nit ñi di naaw di ko for. Yàlla mooy maye, wërsëg moo yamut. Ku nekk ak suñu borom li man mi wax am na man su ma neexoon ne pan fii ma toll man neexuma, fii ma toll su ma neexoon ne fii ma toll neexuma.
Comme quoi?
Parce que waxi dof yi ma fi am amaguma ci kër gu bari, su ma neexoon kaas dëkk dafa metti. Yàlla mooy xool li ko neex mu def ci jaamam. Bu jëlee lépp teg ko ci nguur dafa metti. Ma am na nit ñoo xam ne baat doon la mënta weesu nga yeewu di lekk di naan di jox sa yaay di muy lekk, loo ma bëgg a faj ko ne réew mi daa metti. Tros Yàlla mooy xool ay cëram bu neex mu cëram. Ñoo xam ne yow ñi ngi ci dëkk bi, ñi ngi def lu ne ci àddina, mënuñoo téye micro.
D'accord.
Parce que Yàlla mooy cërale. Man mii tax waxi dof, Yàlla gi may sutura. Am na ñoo xam ne ñi ngi ma jiitu ci aar 100 000 amuñu seen kal. Yàlla di ma ne am naa oto. Yàlla mooy xool wërsëgam bu ko nee mu jaare ko jaamam.
D'accord. Léegi coowal politique bi, yow en tant que sénégalais, noo ko gisee yow?
Li ma ko gisee daal, man li may décider ak li may ñaan, te xam naa loolu day am, te xam naa bu soobee suma dina am, am naa droit far fi ma neex, am naa droit wax li ma neex, am naa droit gisee ni ma neex.
Da ngaa far.
Te nag xale yi xam naa tem ñu taal sama kër, waaye fii ma dëkk moom moo ko dama fi loué pour en cas doros xam nga ko doros, xam nga ku nekk da ngay prévenir ci li ngay wax.
Waaw.
Ah, borom kër gi
Fii ma dëkk,
ba am sa borom kër gi koy dégg.
fii ma dëkk damay teel a wax fi ma dëkk.
Ah, waaw.
Fi ma dëkk moom ma ko dama fee loué te benn néeg la am. Boo leen taalee kër gi, kër jàmbur ngeen taal, taaw leen sama kër. Lu leer laay wax, parce que xale yi léegi porte matalon leen yor, sànni ko mu tàkk pour taal day yomb.
Jël la yor
Porte matalon ko mu nu tudd pour taal ko muy cocktail matalon leen yor pour taal ko muy yomb, moo gën a gaaw.
cocktail.
Ñoom ñu taal kay ñoo ko mën ci àddina. Kër gi ma dëkk damay koy teel a prévenir, benn néeg laa fa am, man laa amul télé. Clim bi dindi naa ko pour en cas damay sóoraale ëllëg xale yi sànni ko mu tàkk. Essayé ko ku taal kër jàmbur na kër jàmbur nga taal.
Waaw.
Taaloo sama kër, taaloo sama kër papa, kër jàmbur nga taal.
D'accord. Léegi yow lan nga xam ci li la far?
Am naa droit wax man li ma xam, am naa droit wax li ma neex. Ku nekk ak fa nga far, am naa droit far fi ma neex.
Waaw.
Ku liggéey ci réew mi indi terre moo tax ma mu commencé tukki am ay visa mu jig ma, am naa droit ñaanal borom réew mi.
Mais loolu kenn du ci taal sa kër.
Ah déedéet, xale yi mooy yow xamoo xale yi lay la daa am ay mécontent yi, dafa am ay mécontent yu ci bokkaale.
Déedéet, déedéet, déedéet. Pawlish, dafa ndànk. Pawlish, dafa ndànk. Pawlish, non, xoolal loolu boo ko defee mën nga leen accuser. Waa dafa ndànk, dafa ndànk.
Xamoo xale yi
Wax réalisation président Macky Sall, wax wala li Macky Sall def ci réew mi.
loolu la ñuy bañ. Ku tudd ma, boo tuddee mag rek ma boo ko tuddee rek xale yi ñu naan incha allah suba am ku nekk fële kee nu tudd, ki nekk Amérique nu tudd, ki nekk Amérique
Déedéet, non, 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 waxuñu loolu. Kenn du taal sa kër. Kenn kenn.
Tunkara. Asalaamaaleykum. Waaw, Sénégalais yi dama bëgg intelligent. Pawlish moo Amadou Sall ay xarit lañ, jox nañ ko kii, jox nañ ko sosol nit ba xale ne ah kër Pawlish fan la, te man sama kër Yàlla def na ni dama ko luwee, moom ma fi na xale yi fii ma dëkk moom ma ko encore une fois 40 000 lay fay.
Léegi déglu ma. Waaw, wuyu ma, dama lay conseiller.
Ku taal këru néegu 40 000 di taal këru 50 millions ci borom kër gi la.
Waaw.
Damay tiré prévenir moom ma kër gi.
Léegi dama lay conseiller. Léegi attends, ma conseiller léegi.
Waaw
Bu la neexee défendre le président Macky Sall, kenn du taal sa kër.
waaw waaw.
Waxal ay réalisation.
Ma a la ñuy bañ, ma loolu la ñuy bañ.
Waa, xaaral ma wax la rek.
Yow comprendre xale yi xam naa ñu ngi préparé pour taal kër jàmbur bi ñu taal ñu ngi naan suba incha allah
Waaw, lu tax loolu? Defal naa ma wax la. Waxal réalisation président Macky Sall, kenn du la wax
li mu def.
Kenn du daal sa kër dëgg.
dara. D'accord.
Yaa jël engagement boobu ci xale yi.
Mais ñoom xam lan la ñu wax.
Waaw, déedéet, man weddi ma ñoom li ñu bëgg de, ñoom li ñu bëgg di intéressé wu ma, ñoom li ñuy taal ñoruma.
Nangul leen ñoom li ñu bëgg.
Am na droit, ñoom li ñu amee droit far fi leen neex.
Waaw.
Man mi nekk en tant que Mamour Jamra, en tant que xale, loolu man intéressé wu ma.
Mais nangul nga leen ni ñoom Sonko la ñu jël dugal ko seen biir.
Li ma intéressé mooy ku nekk ak fa nga far. Ñoom seeni far du ma leen blâmer, du ma leen xas, waxuma ci ñoom lenn, waaye ñoom dañoo bëgg ñëpp, ñoom dañoo bëgg far, ñoom fi ñu far ñu far ko nekk pétrole.
Taaloo taaloo seen
Man mënu maa nekk pétrole.
Li patriote,
Xaw ma pétrole, xaw ma li ñuy wax, mënu ma koo nekk, bëgguma ko.
patriote.
Waaw, man bëgguma koo nekk en fait.
Ku nekk la la ñor moo ngay def. Man am naa droit wax man ki ma saf, am naa droit wax ki ma àndal, am naa droit wax ki ma jik, am naa droit ñu indi fi quatre coupes. Amul benn président bu indi fii quatre coupes ci àddina, amul. Ñi amuñu xaaju coupe, ñi ay demi finale la ñuy toogee, mais dafa tax ñu am quatre coupes, am ay terre te incha Allah.
Amul, musul am sax ci Afrique.
Waaw, d'accord.
Waaw, mu sam ci Afrique. Waaw, nga nekk président indi quatre coupes te mu sam ci Afrique, ma am naa droit far fi ma neex.
Waaw, loolu moom musul am sax ci Afrique, waaw.
Mais xale yi boo nee ma a ma a
Mais ba léegi bañu ñu ko de.
Compaluñu.
ma barke Seyduna Muhammad, billahi wallahi laa la wax, bu dee dinañ ma jox ñaar dërëm, Yàlla bu ma gisante ak Rasulullah ma xeex.
Mais du mën na bañ a nekk mbirum compal.
Jox du ma compal gars yi mooy waaye du ma compal.
De gars yi ñoo ne dañ ko compal.
Li may wax,
Ah, kon
Dañ ko compal.
xanaa xamoo su ma compaloon tey, am naa droit bu ñuy si wax saaga Macky Sall, ma génn yor drapeau di saaga, parce que xaalis ñëpp ko bëgg. Mais gisu ko ba xaalis bi ma war a saaga, mu saaga Macky Sall, ma génn saaga leen. Moo tax ba tey saago ba damaa jax. Su ma joxoon xaalis kay tey ma toj dëkk bi.
Ah.
Su ma joxoon xaalis Macky Sall, kuy taal këram ma taal sa kër, parce que xam naa motoloo, xam naa ni koy defaree.
comme fi mu ne nii yow bu ñu la compaloon.
Bu ma compaloon tey nga xam ni man maay bandi.
Waaw,
Booy duñu ay bandi yow.
barke borom Tuuba, da ngay taal ba taal fu dara newul.
Booy duñu ay bandi. Damay taal ba te xam naa ni ñuy defalee marathon, xaw ma yomb naa defar pétrole ki masi masi tak jimbo oromasi almet nit ki mu tàkk, loolu la rek mooy yow.
De baal ñu, bu ko wax, bu ko wax, bu ko wax.
D'accord, léegi.
Waaw.
Ci loolu nga ni fan nga far?
Waxaguma fi ma far de Padros, yaa ngi insisté ci loolu rek Padros.
Waaw, waxal, moom laa bëgg a xam. Waaw.
Émission bi tey dafa neex trop parce que tey da ngeen maa laajee xel mu dal, ma indi ak discipline, ma indi ak yaru, ma indi ak dal.
Waaw,
Moo tax ah pourtant sañ ma de barke sëriñ laay dara, man damay rax rek, man sañ ma damay rax rek, essayé ko ànd ak xel mu dal.
relax la def, xam naa ko, xam naa ko. Waaw, daa relax nii rek.
Dros, Macky Sall mi ngi liggéey.
Non, loolu kenn weddiwu ko.
Liggéey mënta weesu mag bu liggéey ba heure bi nga bëgg a foqat ci li mu liggéey, neexul ci kenn. Nit ki moo tax sa kër ñu naan la génnal sa kër, loolu neexul ci mbindeef. Kilifa da nga koy ñaan, te bu neexee may, bu neexee bañ a may, mais kilifa da nga koy ñaan. Te moom amul droit maye parce que kilifa la.
Ah, amul droit maye.
Amul droit maye, dafa Non, dafa liggéey ci réew boo xam ne bu ko bàyyi réew mi tas, bu ko bàyyi réew mi tàq.
Kilifa daa war di maye.
Barke salaatu faatiha, jour bu génne xamuñu ne li
Mais gisoo moom mu jël ko may réew mi mu dénk ko.
mu jox ko sama papa. Man amul droit jox ko sama papa yow.
Xaaral, déglu ba, déglu. Waa, déglu ba, déglu ba.
La moo amul droit jox ko sama papa?
Waa, déglu ba rek. Macky Sall, yow gisoo ni dafa war a jël réew mi dénk ko Khalifa Sall?
Kan man sax man politicien xaw ma ci kenn yow. Sonko daal moo siiw, man daal jaaxal na ma.
Gisoo ni dafa war a jël réew mi dénk ko Karim Wade?
Waaw. Yaa ñëwaatal rek.
Gisoo ni dafa war a jël réew mi par exemple mu dénk ko ku mel ni Idrissa Seck?
Laa ilaaha illallaah. Ñun xaw ma leen.
Xamoo ko?
Man daal Sonko moo xew, man daal Sonko ni mu siiw ëpp na.
Waa, léegi déglu, gisoo ni dafa ko war a jël kon dénk ko Seydina Ousmane Sonko mu sell mi?
Man su man sama xalaat ak sama philosophie bu baax. Billahi wallahi, barke Seydina mo te Macky li may wax loolu lay def ngir jëm Rasulillahi. Macky jëlal réew mi ak ni réew mi toll. Man ñaari nit laa bëgg mu dénk ko sama papa. Bu ko joxul sama papa, mu jox ko Baye Bass.
Baye Bass mooy kan?
Baye Bass sëriñ la, sëriñ bu doy waar la.
Mu ñuy tey leet.
Parce que xam naa ni non mi ngi reetaan.
Mu ñuy tey leet. Mu ñuy tey leet.
Mais ak Sonko ni mu sonnee ci réew mi,
Barke Yàlla.
Waaye ma ñëwaguma de.
ak Sonko ni ko nit ñi bëggee,
Bëggee waaw.
Moom daal bu dee day ñëw.
ak Sonko ni mu nekkee patriote.
Patriote bu mel noonu mosuma ko gis sama àdduna. Man daal bu dee day ñëw.
Waaw,
Man daal Sonko ni mu commencé falu loolu laa tiital, loolu ma tiital.
ni mu commencé.
Ni mu commencé falu loolu ma tiital. Parce que falu boo xam ne xale yi day di sànni ma tolloo loo xam ne ki musu koo xam ci xale yi laa njëkk a gisee liy tàkkaate liy taal. Man loolu laa ragal, man bëgguma dëkk bi tàkk.
Mais Sonko taalu réew mi.
Ma déedéet, waxal.
Sonko taalu réew mi.
Génnal fi saaga Sonko yëpp ngir jëm, génnal ci mbedd bi saaga Sonko nga xool.
Ah,
Defi la.
Yow génnal saaga Sonko rek.
Defi la, defi.
Yow génn nga dem saaga Sonko, nga ni non Macky Sall saaga Sonko xool. Sa kër bu dee sa kër yaay du tàkk, sa kër maam kër gi topp yëpp yëpp boole yi taal. Man li tax Sonko man sérieusement dafa am ñeent ñu ma ko bañee.
Waaw,
Heureusement ba bañu ma ko. Mooy ñi nekk Europe, kii nu mu tudd Tunkara.
Tunkara.
Moo tax man bugguma Sonko. Te Sonko dama ko faawoon parce que dafa discipliné, yaru. Te Sonko di ko gis dafa yaru de, nit suñu borom la. Xam nga nit ku ne da nga dañ lay waxal sa jikko, ku yaru la, ku baax la, ku dal la, mais ñi muy àndal ñoo yaruwul. Ay Tunkara, ah, ay ay mulaa mu gën,
Te nga bàyyi ñooñu. Non, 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 génn ci ñooñu.
ay mulaa mu gën, ay baara bi nekk Italie nga xam ne amul koy jabar ji dafa feebar ba jabet nii day gaañu incha allah. Ak kan incha allah, ak kan ñooñu moom ñooñu bu ñu génnoon ci Sonko, Macky Sall barki Yàlla day woo Sonko di ko Sonko nekk président.
Ak Adamo Sonko la far léegi.
Ah Adama fii la far Macky Sall. Essayé ko man mais mulaa mu gën kooku man ni may def ak kii ak Tunga.
Waaw,
Man Tunga moom xaw ma li su ma damay dem Italie incha allah, damay dem à la États-Unis le 24.
Amérique. D'accord.
Fu ma ko fekk naa ko boom.
Ah.
Billaahi wallaahi laa fu ma ko fekk dama koy boobu, billaahi wallaahi.
Ndax lan?
Moom moo tax ma dem Italie, moo tax ma dem kii.
Amérique.
Amérique.
Mais Tunkara defu la dara.
Non, la moo tax muy sosal Marième Faye Sall? La moo tax muy sosal Macky Sall? La moo tax muy influencé xale yi di xeex? Man influencé boobu te ñoom xeex fa la gën a yombee. Nga xam ne Italie taf taf ñu sàgg foog kiiw foog meen vaada foog wala moo tax yooyu moom di xeexul ci ñi nekk foofu ñoom.
D'accord.